Maa dellu siwaat fii tey jii ngir am rek lu ma leen di indil, ndaxte dama fee toogoon wax leen jafe-jafe yi ma am ngir wàll sama transfert ci Dankh Sène, te monsieur le maire xotti woon sama certificat de résidence en disant que faux la. Ginnaaw bi sax am na ku ci génnaat di adjoint au maire am génn am lu mu wax, waaye man dafa fekk rek lu nekk rek au moment venu ci leen koy régler. Te comme du sama adversaire, am na loo xamante ni duma ci tontu. Tontu bi gën a mag rek tax ma ñëw fi tey jii toog mooy sama inscription. Di leen wax ne inscrire naa démb, c'était pas évident nag, ndaxte defe naa ne 1 heure, 13 heures ba 17 heures ñu soog a valider inscription bi. Defe naa loolu musul am ci bindu, pour bindu rek transféré mu def cinq tours d'horloge. Yaakaar naa loolu yéeme na lool. Ah, ma ci remercier nag waa SEDA, en particulier monsieur Malick Sy, ndaxte daf ma remettre ci samay droit, ndax xam na ne dama doon subir injustice par la commission. Ah, démb nag bi ñu fa Yàlla dogalee ñu dem fa, dama àndoon ak sama huissier. Li waral huissier bi mooy ba ma demee inscrire, ñu rejeté ma, dama leen laaj ñu notifier ma ko avec motif de rejet. Ñu bañal ma ko ndax dañ na ma du seen prérogative. Booba loolu la ma représentant Sénat ba waxoon. Ah, ndekete ci seen biir nee nañ booba jotaguñu woon fiche de rejet yi. Waaye loolu lépp dama jàpp ne ci galgal yee gàllankoor yi la bokkoon. Comme nag man je suis légaliste, xam naa it samay droit, ndax nag nous sommes dans un pays de droit. Ma ne rek naa aw fi ma war a aw. Comme noonu la demee te xëj nañ di ko bëgg nañ di galgal, di dugal ak génne ba nga xamante ne ni bindu bi day weesu, ñu ne ma bokkatoo ci course bi. Loolu ndam loolu nag moom Yàlla joxu leen ko, tudd leen ko jox. Toogoon naa fii ne leen gisuma luy tere ñoom ñu def lu tax man du ma mën a bindu ci liste yi. Ils ont tout fait nag, fu ne jaar nañ fa, lu ne dugg nañ fa, lu ne génn nañ fa. Facture yi nga joxe baaxul, reçu yi nga joxe baaxul, lu ne dugg nañ ci. Waaye nag Yàlla moom dëgg rek la bëgg. Avant loolu di am, demoon naa bindu, adressé woon naa correspondance au préfet du département de Diourbel pour xamaloon ko li nga xam ne moom moo fi xew, bien que nag xam naa ne xam nañ li fi xew ndax nous sommes dans un état. Waaye dama jàpp ne man it, comme yëfi administration la, dafa laaj bind. Ma bind le préfet du département de Dakar, bind aussi la SEDA ngir xamal leen situation ba fa nekk, malgré xam nañ ko. Waaye man dama jàpp ne lu ne rek dafa war a laaj ay preuve, dafa laaj ay seede. Lettre bi ma bindoon préfet département de Diourbel mi ngi nii, lettre bi ma bind président SEDA mi ngi nii. Mu nekk loo xam ne amul lu ñuy laam-laamee. Préfet nag tontu woon na ma sax nag, ndax réponse ma ngi nii. Lam ma waxoon mooy li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, mooy da ngay dem ñu jox la sa rejet, après nga dem tribunal. Waaye comme nanguwuñu ma woon jox rejet, loolu moo waral ma yóbbu huissier. Ba ma demee yóbbu huissier bi, ah, yóbbu aussi yenn facture, papier yi nga xam ne moom laa yóbbu woon, joindre ci copie résidence ba nga xam ne moom lañ ma defaraloon. Ah, encore ñu rejeté waat ko. Amoon naa fa ay facture ndox, reçu, ma génnewaat ko. Ci loolu aussi je may remercier le président de la commission, en l'occurrence monsieur Cheikh Faye, bi nga xam ne ba mu ko gisee dafa ne moom aqulaay taalaawam, ndaxte nag le monde rural bokkul ak le monde urbain. Le monde rural, donc seen Aquatech lañ doon liggéeyandool, seen contrat jeexoon na, donc ay reçu rek moo fa am. Reçu laa mën a am, ñu bañ ko. Le représentant de l'APR moo fa toogoon ne loolu valable. Mais nag, ah, xam naa nag ku nekk nag boo weetee xam ne dëgg rek mooy mujj. Le président de la commission jël responsabilité am ne daf may bind. Bi mu jëlee responsabilité am daf may bind, le président, le représentant de la Sénat ne moom du ko signé. Xam nga loolu lu yéema la, lu doy waar la ci dëkk bi fi ñu toll ni moment bii ñu toll, ndax dama jàpp ne nag am na loo xamante ne ni politique jaru ko, surtout nit koo xamante ne ni Sénégal ñëpp xam nañ ko. Dànk seen commune bi ba mu daj, liir bi gën a bi mujjee judd sa boo ko fëggee ne ko Ndeye Maty Sène doomu Ibrahima Sène, xam na ne fii la bokk, fii la cosaanoo. Te loi bi li mu wax dafa leer. En tout cas daal li mën a xew mooy coow li bari woon na, Ba mujj le sous-préfet ñëw toog, waa SEDA jóge Diourbel ñëw toog. Ah, ñu mujj vraiment le président jël responsabilité am, ñu inscrire ma ak sama reçu ndox yi nga xamante ne ni moom laa yore woon, fayee ko. Kon nag ma bëgg a wax Sénégal yépp ak àdduna yépp ak diaspora yépp ne remettre nañ ma dans mes droits. May wax waa Dànq Seen nag, seen candidat ñëw na. Seen candidat waxoon na leen du pousse, du bouger, te fi mu jëm ragalu ko. Ma bëgg a waxal sama adversaire bi taxaw bi ñu jàkkaarlool ne ko jéem nga sottiwul, waaye day booy boo nga xam ne pare naa man, foo ma woo rek dinaa ñëw, foo kupp it dinaa ko fay, ndax réew mi ñoo ko bokk, commune Dànq Seen ñun ñoo ko bokk. Waaw, ngay sama mbokk, loolu ma xam ko bu baax, tax am na loo xamante ne du ma ko wax mukk muy jóge ci sama gémmiñ di ñëw ci yow. Yow noonu loo ma def, damay xam ne yow yaay def loolu, waaye man du ma def loolu. Waaye di xam ne rek je suis candidate au niveau de la commune de Dankh Sène. Loolu laa bëgg a leeral waa Dànq Seen, di woo sama mbokku jigéen yépp nag fu ñu nekk, ndax waxoon naa ko fii ne leen 2023 élection wu jigéen ñi la, 2023 élection wu xale yi la. Kon nag na ñëpp taxaw def ni man, ndax man nag damaa xeex samay droit, xeex li ma war a xeex ba am ko. Am na wéetuma ci nag benn yoon. May remercier ñëpp ñoo xamante ne ni woon ñi ngi solidariser woon ak man, di jàppale ma ci ñu feeñ ak ñu nëbbu ñëpp nag, ndax nag vraiment am na ñoo xam ne ñi ngi sympathiser woon ànd ak man, amoon lool lu leen naqari, muy ci mbokk yi, muy ci xarit yi, muy ci parti pouvoir, muy ci parti opposition, muy ci ñëpp. Ndax nag nit loo far far far, xam nga dëgg nag bu jotee dañ koo war a wax. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi ñi nga xam ne ñoom laay àndal, muy Sëriñ Touba Sène, di Ali Loom, di Mbay Fay, Alassane Sène, Caka Sène, Masiga Sène, Mbène, Dame Mbacke, Mangoone Sow, ñëpp rek bu ma limee sax damay juum. En tout cas ñi ma àndal ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di tàllal loxo ñëpp nag, di wax ne man de tàllal naa sama loxo ñëpp pour ñu defar la commune de Dankh Sène, ndax dañu gëm ne changement dafa war a am, te dañu war a innover, dañu war a vraiment veiller ci développement wu Dànq Seen, dañ ko war a doxal, dañ ko war a dëggal, te taxaw naa pour loolu. Récépissé d'inscription baa ngi nii en bonne et due forme. Kon nag ngeen xam ne seen candidat ngi nii, amatoo leen loo leen di ragal, ndax yëf yaa ngi nii, li waral ñu coow li mi ngi nii, li waral ñu bokk ci course bi mi ngi nii, te bu soobee Yàlla pare nan li naan à vos marques, prêt, partez, on est là. Merci beaucoup.